Bu baax a baax di la siyaar.
Aja, maa lay fay moom.
Ñu ngi lay jaal li la fi andi, di ko jaal suñu bopp Moussa Dioum.
Waaw, di leen ko jaar rek, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaral ko aljana. Moussa moom suñu Moussa la ñun ñëpp. Mbokk la, am di jàmm la, bu baax la, looloo waral ñu teew fi pour ñaanal ko Yàlla, Yàlla yërëm ko, xaral ko aljana. Waaw, dëgg Yàlla.
Lan nga nu mën a wax ci moom?
Moussa kay, li ñu leen mën a wax ci moom bari na. Waaw, xam bet nañu dem na, dem na, nañ ko ñaanal Yàlla quoi. La res nag nañu bàyyi bari joon suñu kilifa ñun ñëpp ci Bawol, xam nga mu mot li daal. Wax yi dina diis trop nag, mais nañu bàyyi mu mot li daal.
Mais sa relation ak Moussa Dioum ci lu ndaw rek.
Lépp la woon, lépp. Jërbaat la suñu kër, lépp la woon, mbokk la daal, wax dëgg Yàlla. Vraiment koy jaal aduna bi yëpp, di ko jaal monde làmb, di ko jaal ay supporteram am, ay fans am ak yëpp, xam nga. Di ko ñaanal Yàlla daal, yal na ko Yàlla yërëm, xare ko aljana bi jaay seen ñoom. Loolu daal la am lu ma ci wax, wax dëgg Yàlla.
Ok mbër, bi nga yëgee tiis bi naka la la def ak yan kàddu moom moo la gën a marqué ci ki nga xamante ne moom moo di Moussa?
Waaw, comme ni ko ñëpp yéege laa ko yéege rek. Waaw, doon bés bu metti, bés boo xam ne xëy na ñu waa Bawol moom dootuñu ko fàtte quoi, wax dëgg Yàlla. Franchement. Li des daal bàyyi leen Bada Dione mu egli quoi. Franchement.
Mais du mën a ñàkk tamit, gis nañ sa open press ak jouru combat Mbaye Gouy Gui, lu Bawal xewle rek ñoom ñëpp day ñëw.
Bada Dione mu egli quoi. Franchement.
Mais du mën a ñàkk tamit, gis nañ sa open press ak jouru combat Mbaye Gouy Gui, lu Bawal xewle rek ñoom ñëpp day ñëw tax ci rëpp, du ci am xaar ma Yàlla kenn quoi.
Waaw, moom noonu la mel, maanaam ñëpp la yemale woon daal, wax dëgg Yàlla, yéene ñëpp jàmm, man loolu laa xam ci moom. Wax dëgg Yàlla, dama koy ñaanal daal, yal na ko Yàlla yërëm quoi, wax dëgg Yàlla.
Jërëjëf, baax a baax di la siyaar.
Waaw, maa ngi leen di fay, di nuyu waa Parcelles gépp ak waa Bawol, di wax ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, ci Yàlla la ñu jóge, ci la ñuy dellu, waaw.
Macha Allah, am na solo. Nouvelle bi nga dégg démb, bi nga ko déggee nan la la def?
Waaw, dafa metti trop, parce que Moussa, Baye Arona Ndour mi ma jur rek, Issa Ndour mi ko jur, mag ak rakk lañu. Daa doon ni deret moonu boole. Ñu bokk benn dëkk, bokk benn penc. Sunu mbokk yi doon benn, mu jubóog man it, wax dëgg Yàlla, may yor ko ci carrière am ba ma koy wuutal grand combat boobu matut mberu troisième combat. Léppam fekk ma fi, ma doon ko teel xaalisam di ko wutali combat, mu doon sama rak, nga xam ne seen kër gi lépp lu fi yëngu lu ne dañu may woo, surtout moom. Doon it booy boo xamante ne nii ñu bëri xamuñu ko woon, mais booy bu baax la woon, koo xam ne caaxaan amu ci dara, xamut woon lu dul kaf ree. Ku ko xam rek ci li nga ko xam mooy bëgg naa ànd ak ñëpp, ñëpp la bëgg a àndat, parce que fi mu taxawoon dafa xaw a kii, parce que papaam ak yaayam dañoo juddoo Bawol, ay magam jéey ak moddaam juddoo Bawol, moom moo juddoo Robos, dik màggee Parcelle, bokk ak waa Parcelle, bokk ak waa Bawol. Xam nga loolu yombul. Bu fekkoon ni moom doon na beneen nit bu gëmut boppam, xëj na mën naa bañ a am ak ñun relation yi, mais seetlu na ne lépp lu Bawol mos a xewle rek, moo juddoo Robos, dik màggee Parcelle, bokk ak waa Parcelle, bokk ak waa Bawol. Xam nga loolu yombul. Bu fekkoon ni moom doon na beneen nit bu gëmut boppam, xëj na mën naa bañ a am ak ñun relation yi, mais seetlu na ne lépp lu Bawol mos a xewle rek, lépp lu nitu Bawol mos a xewle ak ku koo mën a dajet ci àddina, day taxaw wane ne moom Bawol laa dëkk, parce que àdduna moom ku xeeb sa mbokk xeeb sa bopp, parce que nit amul lu gën a foor mbokkam. Vraiment mu doon lu métti. Boo xoolee ñi ngeen dajet nii, waa Bawol ñi ñooy ñëw noonu, parce que wax dëgg Yàlla dëkkandoo kenn mënu ko fay. Waaye nag nit ki saa yu lu demee nii amee rek, wax dëgg Yàlla, say mbokk ñooy gën a jàq, ñooy ëpp lu leen naqari, parce que deret lay nekk. Daanaka sax wax boo xoolee ni ngeen comporté woo bi may ñëw rek, bi ngeen di ñëw rek, nga xam ne daanaka day am loolu bu dalee sa kaw, doo nekk ku mën a wax daal, doo doon koo xam ne.
Am na solo, am na solo, coupé leen.
Coupé leen, c'est bon, c'est bon, waaw. Baax na.
Leen siyaar, ñu ngi jàkkaarloo ki nga xam ne mooy Belende. Tey nag, comme ni ñu ko waxee rek, ñu ngi fi nga xam te ne mooy ci génn àdduna Moussa Dioum, ñëw jébal ci njaal, ñu koy bàyyi mu nuyu ñu. Belende, ñu ngi lay nuyu di la siyaar bu baax.
Auzu billaahi mina sheytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim.
Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Kullu nafsin zaa'iqatul mawt, bakkan bu ñam dund bu ne di nga ñam dee.
Waxal ci kaw tuuti.
Bon, ñun suñ teewaay fii nag lenn rek la, mooy suñu mbokk, suñu xarit, suñu am di jàmm, suñu grand ku ñuy wax Moussa Dioum. Mu nekkoon grand goo xamante ni grand bu baaxoon suñu la, ndax ñun ay témoins rek lañ mën a def si moom yoo xamante ni loolu lañ ko xamal. Mu nekkoon grand bu baax suñu grand goo xamante ni tamit aussi fu mu ñu fekk rek dinañ ñu boole si boppam, te lu baax rek la ñuy conseillé. Booy def leen ni, def leen ni, soo leen defee li di ngeen am lii. Kon tey jii suñu toogee ñu ne xam nga génn naa àdduna, ñun duñ mun a toog, duñ def leen lu dul sol suñ dàll ñëw teewee ko. Dañ koy ñaanal Yàlla nag fu mu nekk gënal ko fu mu jóge.
Amiin.
Yàlla na ko Yàlla xare àjjana firdawsi, ndax lii tiis la, tiis bu metti la suñu. Deewee na ndaw nag, ante dañuy ñaan Yàlla rek, Yàlla ak weeru koor bi mu génn nii ñu fekk ko àjjana firdawsi.
Lan moo la gën a marqué ci ki nga xam te mooy Moussa Dioum?
Lu ma gën a marqué ci moom mooy oyofam ak yaatoom, ak képp ku mu gis ku nekk da lay boole ci boppam. Man Moussa fu ma daje ak moom dina ma nuyu, kottu ma, taxaw waxtaan ak man. Yombul, parce que wax rek yombul. Am na ñoo xam suñu gisee nit tey jii nii mënuñ taxaw ak moom, te moom loolu Yàlla may na ko, su gisee nit dina taxaw ak moom, waxtaan ak moom ba pare xamal ko loo xamante ni lu baax la, lu koy avancé loolu. Kon aussi tamit loolu bokk na si lu ëpp solo si nit, muy conseil, te Yàlla da ko jagleel loolu. Du man kese nag, mbëru Parcelle yëpp nag, ku mu si dajee ku ne wala ku si am bis ku ne, su ñëwul sax laa la wax dina fexe ba déggante wala ba gis sa ne la lii moo ma teree ñëw. Kon loolu rek dafa rëy suñu te boo aussi tamit xam nga metti na daal.
Am na solo waaw.
Waaw, metti na trop. Dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla xare ko àjjana firdaws. Te Moussa lu jege lu jege dem na daal, lu ñu jege dem na. Yàlla na ko Yàlla suuf seet si kawam, Yàlla xare ko àjjana. Loolu laa amoon lu ma si wax.
Yéen ñi bokkoon ak moom Parcelle, nga mën nañ ni tey seen début carrière lépp Moussa fekkee na ko, jàpp na ci. Naka ngeen dundee ak moom ci carrière?
Waaw, Moussa ñun ba ñuy dugg ci làmb mu ngi fekk moom mu ngi kii quoi.
Mu ngi waaj a génn.
Mu ngi waaj a génn. Kon mun nañu wax Moussa ñun papa la suñu. Te ñun booy ay booy ndaw lañ, ñun tey seen tànk lañ jaar. Loolu laa la doon wax sànq. Moom fu mu ñu gis fu nekk rek dinañ wax booy def leen li, def leen li, def leen li. Te loolu bokk na si li may gën a marqué. Dëgg la, joxe neex na trop, ante conseil moo dàq joxe. Te Moussa dafa mun loolu. Moussa dafa mun loolu. Moom fu mu la fekk mooy ci làmb dina fexe ba feeñu. Même soo leen dajee stade sax dina fexe ba feeñu la, kott la na ah yaa diw combat la, góorgóorlu gis naa li. Loolu rek dafa rëy quoi. Na marqué. Dëgg la, joxe neex na trop, ante conseil moo dàq joxe. Te Moussa dafa mun loolu. Moussa dafa mun loolu. Moom fu mu la fekk mooy ci làmb dina fexe ba feeñu. Même soo leen dajee stade sax dina fexe ba feeñu la, kott la na ah yaa diw combat la, góorgóorlu gis naa li. Loolu rek dafa rëy quoi. Kon dañ koy ñaanal Yàlla rek, ñaanal Yàlla rek lañ ko mën a def, bàyyi ko Yàlla, ñaanal ko Yàlla suuf sedd si kawam quoi.
Amiin, jaajëf.
Bi nga yëgee nouvelle bi naka la la def? Comme li nga wax rek, dafa jàpp ci sa carrière bi la conseillé. Kon donc yan kàddu nga mujjee déggante ki nga xamante ne moom mooy Moussa Dioum ba biñ la woowee ne la Moussa dafa ñàkk bakkanam, automatiquement rek loolu ñëw ci sa xel?
Waaw, man ba ma yëgee ni Moussa dafa ñàkk bakkanam, guddi gi laa ko yëg.
Wolof ndey pël.
Guddi gi laa ko yëg, parce que ba mu koy yëg si guddi gi man gëwuma ko. Estat yi laa gis gars yi di kii rek, man gëwuma ko. Ma woo Aliou Dramé, Aliou Dramé xamal ma ni dëgg la, parce que wàllu dee dafa doon loo xamante ni tey jii nii xam nga da nga ko war a gëstu, gëstuwaat ko. Ba mu koy waaw voilà, ma yëg ko.
Surtout ci mois d'avril bi.
Ba mu ko yëgee ma laajaat di laajte di gëstu, ñu may wax ni dëgg la. Man boog gëwuma ko woon quoi. Ba may mujjee tamit wax ak moom stade la woon. Ba may mujjee wax ak moom stade la woon.
Yan yan kàddu la la dénkoon?
Combat zëm bi lañ mujjee gisante ma ak moom, muy ni mbër may ni mbër. Lu ma njëkk dénk mu ne ma booy fi nga ko téye foofu la, góorgóorlu rek, da nga bokk si làmb, gis naa li nga def, kenn mënu la génne si làmb, da ngaa bokk si làmb. Wax ma lu bëri loo xamante tey jii nii maa ngi koy jëfee te maa ngi koy doxee. Waaw, te Moussa nekkoon na nit ku gëm boppam, nit koo xamante ne bañkat la. Waaw, yal na ko Yàlla xare àjjana quoi.
Amiin, amiin, jaajëf.
Merci beaucoup.
Kontaan nag si.